Dioufy Production dellu si na le 16 juillet 2023 ci Arène nationale, muy première édition drapeau Abdoulaye Djigo, di dox ci diggante Giro Seras ak Abou Ndiassé, diggante Parcelles ak Diamaguène. Combat bi nga xam ne moom la amateur yi di xaar, combat spécial Karbala ak Fëgala bu Ngor, première édition drapeau Wan Sow, responsable politique ci Parcelles Assainies, bébé Rëg-Rëg ak Caatu Jolof, drapeau Ifra borom Al Amin service, Ouskara ak vite fait, drapeau Moussa Niang di responsable politique Gëm sa bopp, armée 2 ak Boy Silla, drapeau Cheikh Tidiane Niang di président de l'association des responsables des écoles et écuries de lutte du Sénégal. Duo ba diggante Momo Ngom ak Ndeye Fatou Adama Diali, ñu fas yéene wàcc stade. Bu dee supporter 2000 francs, amateur 5000 francs, bu dee loge officielle 10 000 francs. Bés baa ngoog, diggante Giro Seras ak Abou Ndiassé, lii ku ko tardé tardé lu rëy.
Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bayirim jaga ohe na motakore.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moussa Sy noonu Moussa Sy, di nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ngi fi si Thiaroye, ñëw seet si Boy Lo gannaaw ba mu bëree combat ak ki nga xamante ni moom mooy Boy Malika ci journée Sam Production. Di ko félicité waat nag bu baax a baax moom ak Boy Malika, ndax wax dëgg Yàlla démérito wuñu, moo tax ñoom ñaar dañoo match nul la. Waaw, mu nekk combat boo xamante ne nag ñëpp dañ ko doon xaar. Malheureusement gars yi dañoo am déception, parce que nee yaakaaroon nañu combat bi prix dip lay doon. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Mbër, maa ngi leen.
Waaw Fatou, maa ngi lay ziare, jox sa wàccuwaay. Waaw, di la baalu àq ci événement bi ñu jógee, Tabaski bi, di baalu àq sama mbokk yi ñëpp ak képp ku muy bëgg, maa ngi lay baalu àq, di baalu àq waa Sénégal gépp. Xam nga, di nuyu waa réew maa fu ma dëkk, rawatina waa Thiaroye, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di nuyu sama gars yi ma toogal nii, ku ci mel ni sama Malick Gakou, Mor Papi, xam nga, sama jarbaat Puy ak sama doom ndey bi, maa ngi leen ziar bu baax, ak sama boy Ali, di bëgg gars yëpp. Aliou Ngom sama grand frère, maa ngi koy bëgg bu baax, di nuyu sama idole Dagalo encore une fois, maa ngi koy nuyuwaat bu baax a baax a baax. Xam nga, nuyu sama gars yëpp, ñoom Ndiaye Lo ñëpp, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen gërëm, di leen sant bu baax. Ku ci mel ni Pape Fall, maa ngi koy nuyu, di ko gërëm, di ko sant bu baax, jàpp na ci affaire yi. Gis nga, di nuyu sama gars yëpp daal, waaw.
Bala ñoo ñëw sa combat ak Boy Malika, ñaata combat nga def?
Bii sama 10e combat.
Ñaata victoire?
Maa ci neuf victoire.
Am na benn match nul boo def, gars yi neen lan moo tax doo ko ci boole?
Non, ndax ma ci boole borom tan damaa daan la wax. Ki def match nul damaa daan, moo tax du ma ko ci boole.
Ah ok, boobu yàkkan la woon?
Ma Tapha xarañ la te nee na moo ma daan kay.
Ah, nee na moo la daan.
Waaw, ko du ma ko ci boole.
Ah, combat boobu doo ko ci boole.
Du ma ko ci boole kay, yaa ne moo ma daan kay, du ma ko ci boole.
Kon 11 combat nga def.
Ah waaw, gaa ne moo daan te match nul ñëpp gis ko mu ne moo daan, moo daan fu toll ne moo daan.
11 combat nga def.
Man maay Xam naa gëmee ko.
Neuf victoire.
Neuf victoire, benn match nul.
Benn match nul.
Waaw.
Tey bu ñu ñëwee si sa palmarès tey, mën nga koo fàttali mbokki internet yi, ndax Boy Lo donte am na ñu ko xam, mais tey boo doon résumé palmarès bi.
Ah, palmarès bi, neuf combats yi ba 10 combats yi, bëri naa La Grosse, bëri doomu Jalaaw, bëri doomu Waalo, xam nga, bëri Pape Diouf, bëri naa gars yu bëri daal ñoo xam ne carrément man sax am ñoo xam ne sax bu ma laaj nit ñi sax nga daan man du ma xamaat, du ma leen jàpp seen tur sax. Billaahi.
Bu ñu ñëwee ci li nga xam mooy mbapat bi, dégg naa ñu ne Boy Lo moom li muy mbapat sax moom moo ëpp li muy bëre.
Man nag bëri moom, ba mu xasee ba ma commencé ba sa bëree ba léegi moom amul may bàyyi, lépp laay def. Waaw, man moom bëri moom bàyyi ma dara, na doon bëri rek, muy mbapat ak muy contact écrit ba ak fépp, man daa bëri, ci laay xëy, ci laay goon, mooy sama lépp, waaw.
Mbapat bi, est-ce que bëri nga ak ñoo xam te ne toj nañ làmb, wala ñoo xam te ne tey ñeew la raw ci làmb, wala yaa leen raw?
Waaw, bëri na ñoo ni coow fi lam naa ëllëg ñuy téye lam ji mag ñoom laal mbapat te mënu ci man ñaar dërëm.
Looy wax ni comme ña?
Yow reporté ko sax. Muy bëri Franc arène nationale, yaa doon reporté.
Yow yaa bëre woon ak Franc.
Yow mi yaa doon reporté naa xale dinoo di tey. Maa ngi dégg nga ne xale dinoo di tey, xale yi tey jii du neex a daan.
Yow la.
Man la kay. Jox na ma Franc, Franc jox na ma avertissement surtout combat boobu. Yow ak Pël, maa ngi dégg ngeen reporté na avertissement pour lan la.
Ok, yow la woon.
Waaw, te avertissement boobu moom xañ sama lam. Comme ni ma daal si lam bii passé rek. Avertissement yow doo xam fu mu jógee. Yaay bëre.
Loolu ñëw ci làmb ji passé, mais comme say mbapat ñoom te ne ñu ngi toj làmb, ñoo la raw wala yàlla la?
Ñooñu ñëpp bëri naa ñoom.
Comme ak ñan?
Bëri naa Franc, bëri naa Général Malika,
Neewoon da nga koo daan de.
Non, Général Malika moom moo daan final. Final lan bëre, mu daan ma final. Bëri naa Ibou Ndiaye. Ñooñu ñëpp bëri naa ak ñoom. Waaw, ak Thiaka Faye, ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp daan naa leen.
Yaa Boy Malika, Thiaka Faye daan ko?
Thiaka Faye daan naa ko bëri ma Ndiaye yàggul.
Yaa Boy Malika daan ngeen tase ci mbapat?
Boy Malika noonu maam moom mosuma ko gis, mosuma ko gis mbapat sax. Man daal moo gis mbapat, Général Malika doon indi téye ko bagage am. Soro bu may wax noonu moo indi waa Général Malika suba ko Tony daan Tony. Waaw.
Lutte avec frappe nga dugg ci ban année?
Yaakaar naa 2019 la de wala déet? Waaw, yàgguma ci noonu de, yaakaar naa 2019 laa ñëw arène de, waaw.
Nga def 10 combat.
Waaw, damay bëre man sax année damay bëre. Problème mooy gars yi dañuy yaakaar ne man samay combat damay, man mosuma année balaa chaque at dinaa bëri ñaari combat wala benn. Am naa ne boo xam ne trois combats sax laa bëre. Mais nag loo gën a ñëw di ràññee, gars yi gën a moytu avancé. Mais comme ba léegi man maa ngi kon ay 15 combats, ndax man chaque année daal dina ma proposé combat, dina ma proposé ma chaque adversaire six. Mais gars yi dañuy delloo avance, bu delloo avance nag man damay obligé da saison bi bu ay tëj ci la am benn combat bëri ko, te combat bi du ma gënal, mais damay xam ne bu ma jël saison bi tëj foog ma jël combat bu dem bëri ko xaaral déwénaat.
Loo dugal ci Boy Malika?
Boy Malika, non, Boy Malika ko mbër rek, mbër bokk sama yoon rek, gars yi dama moytu mu ñëw def loo xamante année bi ren mu def dafa garaaw. Daa teg ñaari victoire yoo xam ne carrément macha Allah moom dafa rafet, jël ci daan ci ay jël yu rafet xam nga. Kon tey jii man su ma tëyee am adversaire, su ma ko joxee man damay jël, ndax man ma wut adversaire magal ba léegi ba magal ñëwaat na daanaka. Kon bu ma gisee adversaire bu mel ni Boy Malika mu complet, mën a bëre, am lépp xam nga, am tur lam bàyyi ko xel bu baax, da ngay jël, da koy jël.
Seen combat yéen ñaar ngeen communiqué ci communiqué bu doy waar ba ñëpp daan ne combat bi mooy sama combat. Ñu gis ni keroog combat barki dem c'est décevant, bien vrai que ni bëre ngeen, xam nga avertissement yi am na, mais tey combat bi tey soo ma ko doon liwaa, yaa ngi féete gauche, ki féete droite, tey lan nga may commenté?
Waaw, combat bi Boy Malika dafa signature loo xamante carrément daa war gaa yëpp. Moom dafa war ay supporters am, dafa war amateurs yi.
Nga dalee na war.
Tax da leen a war, li ko gaa yi xamee mooy bëri la koy xamee ñoom. Yéen xam ne yéen yor yéen journaliste yi ñëpp xam ngeen ne Boy Malika bërikat la moom.
Non, moom prib dib rek lay def.
Voilà, kon tey jii bu ñëwee arbitre soufflé suñu diggante ma moom, ma ñëw du bëri ak moom, Boy Malika défendre no xamee wutuñu Boy Malika, yéen wax leen seen dëgg rek.
Te défendre yow.
Non, défendre kay mooy Malika am xam ne tàndut action, man action bi amee maa ko jëli, song yëpp maa ko songi.
Boy Malika tamit loo wax mu suul de.
Waaw, kii waxee nag kii suul, kii waxee kay moo gën a garaaw. Man maa wax par ma soog a suul moom, su ma wax du suul, est-ce que ma gasu pax dina am ma koy suul.
Nan nga koy résumé combat bi?
Un combat bi man damay sant Yàlla rek, damay sant Yàlla bu baax de. Man moom aw ma lu may wax ay Boy Malika, te Boy Malika man sama adversaire rek la. Man ku dul Boy Malika sax gëm naa ne bu ma la jàppee man doo doy. Man moom sama bët teg ma ko ci Boy Malika ba bëggoon sama yoon rek mu war koo tracé. Yàlla dogal nag bëri na ba taxali ko.
Mais avertissement yi gis naa d'accord.
D'accord ma boo lam sa d'accord nu yow journaliste yi toog foofu am ko ci d'accord. Kon du man donc bu du man donc maa bañ, damay xam ne carrément man maa nekk ci yoon, mais amul ku doon seetaan ci lam bi ku d'accord. Kon xam ne man indi ma fi ñëpp, am ñoo xam ne indi ma leen fa, dañoo ñëw seetaan si lam bi normal, mais dañoo d'accord nu. Maa ngi dégg Père Abdou Bakhoum muy wax loolu si biir émission am, mu ne d'accord moom ma gis mbër muy bëre nga bàyyi ba temps bi jeex nga jox ko automatiquement. Non, te xam action yi fa am yëpp maa ko def. Da dernière minute yi mujj yëpp lépp lépp maa enchaîné bëre bi ba arbitre soufflé bi lam bi jeex, lépp may enchaîné.
Mais nag Boy Malika nag dafa diis, dafa diis de.
Waaw, d'accord, diis na.
Diis na de yow.
Diis na, waaw, am indi na doole, indi na doole, ku wax indi doole ndax indi na doole, indi naa doole, moo tax ko ma miti. Mais maa ngi li ma joxe moom bu ko joxoon ko ma daag foofu.
Ndax gis nañ yéen ñaar bu leen dajee rek après kenn ku nekk bu ñama ngeen ñamante ngeen quoi, ndax xeex am na fa, bëri am na fa.
Lépp moom xeex bi kay daw moom. Ndax moom saa bu ñu tax saa bu ne raj bu ma jógee bu ma bëggee sama loxo li ma am lépp da koy def si benn loxo bi. Maa ngi déglu Lamine benn si Lamine si micro mu naa day dóor, mooy moo jël ñaari loxo bi jël def ko si benn loxo bi téye ko, jël ñaari loxo yi indi sama benn droite bi téye sama droite bi nii. Mais man bëri bi man bëri laa gën a bëgg ci lam jooju. Billaahi wallaahi.
Ñëpp dañoo waxoon combat bi mooy seen combat, mais dafa xew gars yi bëgg ko.
Non, dañ ne woon Boy Malika bu jàppee mu jeex.
Waaw.
Dañ ne woon moo dàq bëri fuuf, bu jàppee mu jeex. Man nag man moom mosuma pare ay fay xeex si lam bi sax, dama bu ñu demee bari ne far nu contact, nu contact, nu contact ba xam nag kan na dàq bëri. Xam man xam naa ma mën naa bëri, mais man gars yi xamagun naa man mën naa bëri déet, ñoom xamagun ko, mais man xam naa ne man maa mën a bëri. Pour bu ñu contacté ñu waa lam ji xam ne man mën na maa bëri. Man moo tax sur boobu bi gars yi ànd ak man lépp bi ne bëri, man leen bàyyi ma xeex contact moom, sama loxo du jóg tey. Man ñi ma xam ñëpp xeex la ma xamee si lam xeex. Billaay walaay, samay lam damay xeex, damay raag ba mu meex, mais combat bi dama sama loxo du jóg, bu dee yëngu nu contact.
Ngeen match ni léegi.
Waaw, arbitre jox na ma avertissement, moom avertissement bi am man dama kaa song door ko plaqué mu génn saako yi jox avertissement. Mais man bi ma autorisé man tegul ko fenn, ndax man jàpp naa sama pied gauche, moom mu du jël ñaari loxo dugal ko sama naax nii. Man li ma mën mooy dugal sama bopp suuf pour mën a gis bëri fi may bëri suuf, ndax bëri du bëri ci kaw. Léegi du ma dugal sa bopp, arbitre day ñëw ci man dama génne sa bopp fi nga dugal.
Waaw. Gën a waaw nu match nul ku daaw ku ne match nul ak ku ne dem nu xoolaat leneen rek. Man ma xool sama kanam, moom xool ci kanamam rek.
Ci kanam bi xanaa booy saf yee fi nekk ñu saf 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 sap yi de.
Non, man moom yaakaaruma man ma mbër mu saf. Ndax boo safee ban lay woowee saf, man may saf saf. Dama lay gën a saf, waaw. Waaw, kon man ma am lu saf.
Yan adversaire ñoo nekk sa kanam?
Bëri na de, bëri na de, bëri na de. Ay caatu waalo yi ñoom laa soxla man.
Caatu waalo min.
Caatu waalo laa soxla kay.
Caatu waalo.
Caatu waalo.
Xam nga.
Caatu waay.
Gis nga ni mu def Maam Mor.
Dama di Maam Mor. Man dama Maam Mor de. Dama Maam Mor. Gis nga kalam du rëfër moo njaay. Waaw, kon noonu rek mu def def na ko nu ko raw. Man du ma ñëw ñëpp. Man sax caatu waalo. Daam seen ak kii mu ja doon naa leen xaar. Seen combat daa yàqu. Nan Waaw, kon maa ngi leen di xaaraat ñoom itam.
de le 30 juillet. Non, yow nag xam booy loolu lan mooy sa problème? Da ngaa mat su nii cuuj day xam lekkam. Booy yaa ngi fii. Bàyyi sa yi ngay def naan ay moo jaay daam seen.
Booy ñemewunu ma
bari. Ñan ñoo la ñeme? Yow da ngaa bëree kenn booy du la ñeme.
Da ngaa neex rek.
Comme ñan?
Booy ñemewunu ma.
Ñan ñoo la ñemewu?
Jox la ma sa ponkal bu bëri ji. Man ñi muy bëri fii du sonn.
Ñan ñooy ponkal?
Mun ma am def neuf combats, 10 combats. Am ci victoire bi bëri ñëw di bëri booy yi.
Non, egg nga moom franchement.
Dama war a bëri ponkal yi.
Comme ñan?
Ndax ëpp nu ma dayoo. Ah, ëpp nu ma tëgg gabari, ëpp nu ma laree mbër. Bu nu àndoon dox doon doo leen seet bàyyi ma. Kon nag lu problème bi am naa li am mooy mbooloo am naa ko ñëpp dañuy mobiliser comme ñëpp. Ëpp leen nu ma dara kon léegi li problème bi. Léegi wala daa am ay daa am lii nii ay parti wala lii.
Da ngaa jàpp daa am ay parti.
Non si. Yoo xam ne man yow ba may dalal Géejawaay sa rajo ba bu booy bu ndaw la xam naa sa xam naa rajo ko fa fàtte ko loolu. Boobu booy bu ndaw la yàgg ceer ngeen ma dalal sa rajo ba XFM. Waaw.
Kon yàgg ceer ak Aya Ndaw.
Aya Ndaw kon jeex na.
Aya Ndaw la.
Waaw jeex na. Boobu booy bu ndaw la. Xam nga loolu yàggut. Mais tey jii bu ñëwee ci lam yàggunu fi. Xam nga 2019 léegi lu du as bu yàgg taxaw yàgg. Bu prouvé ba lam gars yi ba nu bàyyi xel nanu jox suñu morom nu bëri ji.
Mais caatu waalo nga wax ak kan?
Caatu waalo daam seen mut jang ku ci daan soxla naa la.
Ñooñu teg leen fee.
Serigne Babacar Si du cut ba xam lekka te bu ma jëlut maa la ko wax fii nu fi toog tey la lundi dinañ toogaat feneen nga naan wax booy bi waxaat na ma ko da nga fi wëcc dem saa yoon. Bokk nu yoon sax.
Comme que ñooñu ñooy nekk su contrat te combat yaa ngi dem gaa yaa ngi koy signé mais à part caat bu waalo am na ñeneen ñu fi nekk.
Ndigal ma am neex na.
Ndigal ma.
Waaye ñaata ndigal la fi nekk?
Bar. Ndigal.
Ndigal kay.
Yow ndigal mu daanaan Jacob Baldé.
Waaye mu da waaye Jacob Baldé moo force ba daanu rek.
Yow ndigal.
Jacob Baldé bu defoon ndigal def lam day niil. Wala jox Jacob victoire sax ndax bu taxawoon du jeexal fa Jacob mu am ndam. Mais Jacob moo ñëw xam ne ndigal daa gëj a bëri mu koy forcer moom ba daanu. Su ma jëlee ma daan ko de.
Ndigal métti na de.
Waaye métti wul ndigal gën a nooy ginaar sax.
Nga ne?
Ginaar gu toog bu ñor moo gën a neex.
Ndigal.
Waaw.
Yaa ngi wax yaa ngi bippé nga ne ko am crédit.
Bu ci am ku am crédit si wax.
Kan ndigal?
Waaw bu dee bu am crédit si wax d'accord naa ko mais ku am crédit si biir géew bëgg non.
Li muy jëfee ni muy waxee noonu lay jëfee.
Non, jëfewul noonu de. Jëfewul noonu de. Doo déet xanaa sa ko bi passé. Moom.
Moo kaa gurne.
Kaa gurne moom daa kontaan ci loolu maam di. Waaw ndigal daa kontaan de. Lam bi daa jaar xolom bi xolom sedd. Man nag melu ma noonu man lam mu ci amee machine damay mer. Amul ma gënal.
Projet
Projet waaw comme ça tax gars yi ñu jàppale noonu rek nanu gars yi jàppale ñun problème bi mooy aw nu jàppale. Waaw su ma ñu xijaar yeeg mbëri Bawol laa ci yemale. Rek mais fi mais rek daa ne ci ay problème moom itam mbër waaw mu ngi amay combat am dina ci MMA am man maa ko moom bu la bëri jàppale itam moom dana koy jàppale moom itam.
Woon na la
bu jàppale chaque non chaque jour ñuy diggante mais damaa bëgg a xamal leen autorité dañu war a jàpp ñun suñu waa Bawol gën dëkk ñun Bawol lu dëkk dañu war a jàppale ndax ñun mën na am combat di préparé ba combat bi des benn suba la combat bi amoo ko jël sa benn ticket xam nga loolu yoon léegi ñun dañuy obligé ñun jënd suñuy supporter ticket may leen ay carte jóge Bawol ñëw ba fii xam nga loolu dafa métti écrit ba booy ndaw yaa ngi fa ne mën na am combat te gars yi dañ cee war a jàpp bu baax booy yi bëre si ay déglu suñu maire yi ñu ñuy may ay billets suñu booy yi ñëw stade diñu may ay carte suñu booy yi ñëw stade ñu ñuy jàppale bu baax. Pape Fall nag maa ngi koy sant bu baax a baax jàpp na ci combat bi sonn na ci bu baax a baax. Pape maa lay sant bu baax a baax di sant suma su waa Mbéjéeg yëpp suñu waa koñ bàyyiwuma leen maa ngi sant bu baax a baax di leen gërëm jàpp nañ ci combat bi. Sama ASC bi ñoom ñëpp maa leen sant di leen gërëm jàpp nañ ci combat bi itam. Xam nga képp kuy doomu réew maaw maa lay sant bu baax waa Njaan waa Seew bàyyiwuma kenn Jamba Cin tund woowu la bàyyiwuma kenn ba Ngangu ne Kombe bàyyiwuma kenn Jokkaan xam nga bàyyiwuma kenn Nduureen sama dëkku maam yooyu yëpp maa leen sant di leen gërëm bu baax a baax a baax waa Ngangu ne bàyyiwuma kenn képp ku buy jàpp di Boy Lo maa lay sant bu baax di gërëm rawatina waa Caaroy Géej xam nga di ñaanal waa Caaroy Géej ñëpp Di ñaanal jàmm mbëri Caaro yi, damay ñaanal ñoom ñëpp jàmm. Coly Faye maa ngi koy ñaanal combat bi, Yàlla may ko ndam. Waaw, sama waay la, ñun ñëpp day son ci ñun. Boo ko fee équipe sax yaakaar day yaakaar ne ñun moom ma am combat noonu lay defe ñun. Moom xol bi dara neew ci cooli nag mën naa bëri bu xët-xëtee nii nga ne kii doof la, mais xol bi dara neew ci. Borom xol bu baax la, da nga koy ñaanal jàmm fu mu toll. Xam nga di sax sama grand frère Dagaloo mooy sama idole, man mooy sama lépp. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm, aw ma fayam. Xam nga maa ngi koy sant bu baax, di sant sama mag yaatu Mbay, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm. Di sant sama grand frère Aliou Ngom, maa ngi koy sant. Sant Ndiaye Lo, jàpp na si bu baax a baax a baax. Ndiaye Lo maa ngi koy sant bu baax, di sant soxnaam Awa. Chaque jour damay defaral lekk, ma lekk ba suur, damay toppatoo di xool ci lu ma nekk, xam maa ngi lekk wala lekku ma. Jàpp na ci combat bi moo tam bu baax, maa ngi koy sant bu baax, di gërëm. Di sant waa Gale bi, bàyyiwuma kenn. Di sant sama Malick Gakou, chaque jour moom mooy jox ma reer, jox ma ndékki, chaque jour, chaque jour. Xaalis bi fii la koy bàyyi ci bitik bi, chaque jour fi laay jël xaalis bi lekk ba suur naan ma bu doon moom mu ñaaw. Xam nga maa ngi koy sant bu baax, di sant booy yi, ñoom ñii noo seen 1000 francs, seen 2000, ñoom papi booy yëpp noo lijjanti seen xaalis di ma jox. Xam nga loolu dafa métti, mbër mu ndaw doo am dara, ñu leen fay matul tous, buñ ci cobatee nag nu gën a dee, xam matul dara. Kon ñoom bu nu sax jàppalee bare dañ leen di sant, di leen gërëm. Seen jéen borom gàll bi maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Sëñ Modou Alsaan ma ngi Màkka, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal fa mu nekk mu ñu seeg jàmm. Xam nga maa ngi di sant ay jabaram yëpp. Xam nga di sant sama maire koñ yi, ku ci mel ni maire Xuja añ yi jàpp na ci bu baax a baax a baax a baax, moo toppatoo booy yëpp dem teg leen ci côté ba añ yi pare, añ yi teel a pare, une heure la gars yi añ fii dem teel dem stade. Maa ngi sant bu baax a baax, di ko gërëm. Di man mère Ndiaye, di sant sama yaay Faat Sey bu baax a baax a baax, di ko gërëm, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal wér-gu-yaram. Tey daa xaw a sutante, maa ngi koy ñaanal wér-gu-yaram bu baax a baax a baax a baax a baax. Di sant sama mère bi may jaay ndekki, maa ngi sant bu baax yaa joor, maa ngi koy sant, di ko ñaanal jàmm. Xam nga mère bu baax la si ñun. Xam nga ñun moom bu nu gars yi jàppale woon ci côté yooyu du baax si ñun. Ñun mun Maa xam nga ñun ni ñuy def suñu bopp, boo nu ko bu nu ko bëggee jënd lépp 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 dañuy sonn, ndax yorunu.
jaay ndékki, jaay añ, mais ñooñu rek.
Xam nga boo bëggee xëy, ñun bu ñu xëyee liggéey ñëw waaj nekk ci entraînement yooyu, am affaire bi yu demee noonu. Te des fois nit ñëw yaakaar na si yow dara, ñëw dis la soxlaam te doo yor dara, dana yaakaar na yow tey ji yow yaay benn teraanga bi, mais da ngay obligé yow dugg ci koñ bi di lijjanti ay 1000 francs, ay téeméer ñu yokk ko, te fekk na loolu sax la quoi. Mais yàlla yàlla def jàmm ñëpp. Xam nga ku leen lu waay yaakaar ci yow rek bu ñëwee fekk ko fi quoi. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Xam nga di sant bawal bawal yi nag bu baax a baax a baax a baax, aw ma seen fay, képp kuy doyee bawal. Di sant waa Kaolack, waa Kawoon, sama gars yi nekk foofu, ñoom Cheikh Fodé, Baye Cheikh, ah Moussa Baye Laat, ñoom ñëpp maa leen sant bu baax, di leen gërëm. Waa Areba bàyyiwuma kenn, sant naa ñëpp bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Képp ku may ñaanal nag maa lay sant si combat bi. Combat bi daal dox gars yi kontaan naa bu baax a baax, ma amuma ci benn lii lu ma ciy rëccu ak lu ma ciy lii, kontaan naa ci bu baax. Tax gars yi daal bu ama amaatee nu jàppale Moussa Sine, maa ngi koy sant bu baax itam, di ko gërëm. Sant képp kuy doomi Bawol, maa lay sant bu baax a baax. Ji VIP sama doom nday, maa lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaanal boo yëpp jàmm daal. Fatou, maa lay nuyu, di la ñaanal jàmm, di la wax yow sama mbokku taalibe Seex nga. Man damay seetaan si émission yi, mais saa boo santee boo ubbee rek damay kontaan, ndax li nga ubbee damaa neex. Sama mbokku taalibe Seex nga, kon noonu lay ñaanal jàmm bu baax a baax, fan yu gudd, wér gu yaram bu waaw, noonu lay siyaar bu baax. Merci waay.
Le 15 juillet à l'Arène nationale, le retour extraordinaire de Petit Production. Mbokk yi, lamboo ko soxla woon, moo tax mu ñëw andil leen ñaari xale yi nga xamante ne nii lamb daf leen namoon lool. Siteu bu Ngor, last cri bi, doomu Ngor la jël daal di koy boole ak Aline Sey numéro 2, doomu Waalo. Waaye mbokk yi, Petit Production yemul foofu, ndax Boucher Ketchup du xam ngeen ko. Daanaan bi, champion bi moo war a jàkkaarloo ak Ziza bu Pikine. Benteñe écurie Fass moo war a jàkkaarloo ak usine bu Nangalma. Première édition drapeau Malick Fall, borom service continental. Waaye bu leen fàtte benn yoon mbokk yi, Milkzo dina fa jàkkaarloo ak Modou Anta numéro 2. Drapeau Serigne Alla borom Bambey. Waaye mbokk yi, bu Siteu champion bi dina fa jàkkaarloo ak Ramdan Junior. Drapeau Modou Fall, commerçant bu mag ca marché Petersen. Ngoma jàkkaarloo fa ak Pro Lavage. Drapeau Madame Aïdara. Cheikh Mbaba numéro 2 jàkkaarloo fa ak Zeus. Sa Jaxaay dina fa jàkkaarloo ak Caatu Ndakaaru. Boy Grand Yoff jàkkaarloo fa ak Rajaxe. Torodo ak Bébé Dégol. Mbokk yi, Petit Production nee na dafa bëgg bégalante ak amateurs yi, moo tax mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Sponsor yi gunge Petit bokk na ci Nokia Automobile, Ndiaye Global Business, Xelcom Automobile, King Boisson, Pro Lavage. Ci le 15 juillet mbokk yi, ci Arène nationale ak Petit Production. Namoon nañu ko waaye dinañu doyal trop ci lamb.